Jëmale ci ko waa CAP bi nga xam ne mooy maison de presse nga xam ne veille nocturne lañ fa daal di gis. Nga gis suñu naataango yi, ñoom nag defuñu ko leen pour nga xam ne mooy contre les forces de l'ordre. Ndax tey est-ce que Sénégal weesul fi nga xam ne force de l'ordre bi nga journaliste bi nga xam ne dafa war a génn dem couvrir ay événement, muy ay manifestation autour, ndax force de l'ordre ba warul jël encadré ko, sécuriser ko ba mu mën a def ci liggéeyam ni mu waree doon, te moom ci droit am la nekk?
Waaw mami, loolu mooy li jaadu. Maanaam dóor journaliste, gazé journaliste.
Buntu xatal.
Buntu xatal journaliste. Persécuter journaliste. Saaga journaliste ak di menacer journaliste. Yooyu dafa war a dakk ci réewum Sénégal. Ndax journaliste kenn gënu koo doon sénégalais. Journaliste kenn gënu koo bëgg am réewam. Journaliste doonul lu mu xam wax. Dadi nag benn ñebbe, benn pombiteer ci biir saaku mën naa wàllu.
Mën naa yàq.
Waaye bu mu tax nga ni saaku ba yépp a nëb.
Nëb, déedéet.
Ndax nit jikkoom la am, jikko jooju nag ak dayo bu mu am ak crédibilité bu mu mën di am ak xam-xam bu mu mën di am, mu jikko jooju ñooy ànd. Fépp fu mu mën a dem ak luñ ko mën a dénk ak doxalin bu mu mën a am. Am na fi ñu wooyee ay journaliste, ñu ay journaliste, taxawaay bi ñu am réew mi rafetlu wuñ ko. Mais am na fi journaliste yu digne yuy def seen liggéey ni mu waree, di ci daj lu ne, di ci dégg lu ne, di ci affronter lu ne. Mais lan moo leen ko jaral?
Toujours victime.
Seen éthique ak seen déontologie la ñuy sàmmonteel, waaye nag doon patriote boo xam ni kii politique gënu leen a bëgg réew mi. Ba tax na mukk du ñu sooke wala ñuy wax wala ñuy xamb luy taal dëkk bi. Ku leen xamul wala amoo niveau d'information que ñoom fi ñu toll ci wàllu information ba di la informer, te du lu ñu xam lu ne la ñuy diviser, yow mën nga leen di waranteeg ñoom ci lu la neex. Mais ñoom derrière micro yi, li ñu xam xamoo ko. Fi ñuy dugg duggoo ko. Kon encore une fois, li ñuy waxal mooy Moustapha Diop dafa wax benn kàddu bu am solo. Te wax boobu day dëppoog waxu Cheikh Abdou Lahad Mbacké ba. Mu ne mbooloo mënul li ñu séq mooy seen àddina, balaa ñu koo jariñoo dañ koy tënk ba mu mel ne aw say, ba fu ñu ko ni cirib buntu ubbeeku. Loolu ni ñu ko mën a déggee mooy bale mënoo boole bale bi damm.
Déedéet.
Bu ñu saagaa benn journaliste, na ko journaliste yépp taxaw défendre ndoo, ñaawloo ndoo ko. Que ni bu ñu dóoree benn journaliste pare, bu ñu jàppee benn journaliste ci lu dul yoon tamit kazalika. Loolu bu amee leneen loo xam ne ñi ngi koy tegati ci kaw presse bi, danañ ko xoolaat.
Ñu fexee nekk benn say.
Danañ ko waajaat. Mais kantaaka nag mbir mi daluma njëkkante scoop, jàpp ne yow da nga soxla ay privilèges yoo xam ni après divergence boobu di am. Bu ngeen tàqalikoo rek, néew doole day dugg, te bu néew doole duggee, ki leen bëgg a percer dana leen néewal doole, te bu leen néewalee doole, la ngeen bëgg du ngeen ko amal, li ngeen jooytu chaque jour da ngeen koy jooytu. Kon def benn bloc rek, jàkkaarloog li ñu jàkkaarlool, def suñu liggéey nam waree, jël suñu àq ak suñu yelleef bi nga xamante ni nii réew mi moo ñu ko may, code de la presse moo la ko permettre, sa loi réew moo la ko permettre, nga def ko na nga ko war a defee. Parce que kenn gënu la doon démocratie, démocrate, tey kenn gënu la doon sénégalais, kenn gënu la bëgg réew mi. Nañ la bàyyi nga def sa liggéey. Dóor, saaga, tëj daf fi war a jeex. Te soo xoolee saaga ña koy def, ñooñu peine perdue la li ñuy def. Xam nga lu tax mami? Muy ay dunguru, ay suq, ay cogg ñoo koy def.
Mais dañuy wax nag l'insulte, c'est l'arme des faibles.
Moom laa lay wax, ku amul mooy ku amul argument moo koy utiliser.
Yéeme na, waaye saaga fii Sénégal dafay fay. Day.